Àllarba 29 ci diggi tabaski atum 1443 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dalee nag jàmm si xibaar yi marax gi. Li ci gën a fës, coalition Yewwi Askan Wi teg na ci suuf seen sembu yi nga xamante ni mu amoon nañ ko tey ji dipp ñaxtu ci àllarba ji. Ñu daal di dellu ginnaaw si li nga xam ne woote woon nañ ko nag. Li ñu daal di lay lu ni mel moo di askan wi ñoo ko daal di sàkku si ñoom, ndax ñu ngi jëm li nga xam ne moo di tabaski gi. Jaaykat yi xar yi ak jaaykat yi jay yi, ñoom ñëpp ñu ngi sàkku ak tal ngir mën a jaay seen i marchandise. Waaye tamit ndongo yaa ngi nekk si l'examen. Teewul nag niki ëllëg woote nañu niñ ko defoon àllarba je concert pour Kastuloor, maanaam ab xumbal goo xam ne dina tax ñu mën a fësal seen naqar woowee. Askan wi am si mbégte, imaam yeeg ñi nga xam te ni biit ñoo di takk der yi sax ñoom jotoon nañu wàcc ci mbedd mi. Dinañ ci def ab taxaw seetlu si njëlbeenu xibaar yi. Dinañ daal di wutali diwaanu Tivaouane. Foofee tamit daal nay dalal bërëb bu tedd boobee groupe bu E-Media nga xamante ni bi amal nañ fa ay tànki nemmeeku. Ñoom ñi nga xamante ni bi nag ñoo di waa groupe bu E-Media, direction générale njiital Mamadou Ibra Kane, ki nga xam ne moo di xalif ba daloon na leen ci kàddu yi ki nga xam ne moo di sëñ Maodo Sy Dabakh. Rafetlu na tànk yi nga xam ne taxawee nañ ko. Ñoom lu ñu gën a bëgg moo di yaatal diina ji, rawatina njàngale magum diine yi ci réewum Sénégal. Gëstu bi ci gox yi, maanaam découverte, dinañ ko daal di wutali tey diwaanu Saloum. Saloum foofee nag la ñu daal di wutali ca Jaba nga xam ne moo di marché central bi nga xam te ne bi nag ñu ngi ko sampoon atum 1917 ba ni mu nekk foo xam ne nag dafa nekk bërëbu dajekaay ci mboolem ay junni junni doomi aadama yu fay daje bis bu jot di fa suturlu. Waaye tamit mu nekk loo xam ne dafa bëri taarix. Adama Sarr dinañu ko nataalal. Mbokk yi, li mooy li gën a fës si biir la jot ay xibaar. Ñees ki ñu def si ak faram fàcc. Dal na jàmm si xibaar yi. Dañ koy dooree ak li nga xam ne moo di kawteef ga ak gaal gu dig ga nga xam ne moo am foofu ca Kafountine. Li mu ñiy faatu mu ngay wéy di yokk, yegg na ci 15 ginnaaw bi nga xam ne kenn it seppiwaat nañ ko tey jii si ndox ma, donte lim ba mën naa yokk saa su nekk, ndax bu ñuy fàttali 140 ñoo nekkoon ca gaal googu nga xam ne dafa daal di lakk ba daal di dikk, waaye 87 rek ci daal di génn. Kenn sëñ sa génn si lim boobee nag daan nay dellusiwaat ci li nga xam ne moo di mbir ya ni mu xewee dëgg. Mu ngi ba woon diwaanu Touba, daal di duggoon ci googale gaal, mucc na nam, waaye nag mitti woon na lool, te it ña faatu ci kanamam ñu ci bëri gis na leen ci seen ay gëtam. Ñu teewlu ay kàddoom moom mi nga xam ne mucc na ci googale gaal ak ki nga xam ne moo di Assane Ba.
Ñëw bi may ñëw fi, maa ngi fi yegg si samedi ay 2 heures de matin. Ma faa xëyee foofu, damaa xëyee Touba bi, maa ngi fekk samedi ay 2 heures de matin laa fi yegg si. Ma yegg see fanaan ba set jot, ba set jotee dimanche ay 4 heures 5 heures rek mu woo ma ne ma léegi ñëw leen ñu dem. Bi ma ñëwee ñëw ba monument, ma jaar foofu dajeeg moom, ñu ànd dem. Biñ demee yëg ci trois roues, ñu yóbbuñu. Bi ñu yóbboo île ba nag ci leen jàll. Biñ jàllee fu dem ca gaal ga toog di ranger bagage yi, defaraat, organiser, capitaine yi defar. Biñ paree ba dem ba ci kanam nag, biñ demee ba timis di waaj jot, fi ñu teg noonu ànd bi nag, ndox mi traverse foofu, fi la affaire bi explosé. Bi mu explosé nag ne taf, bi mu ne taf rek dem directement ci essence bi. Bu ko defee nag gaal gi yëpp ànd a jàpp ci essence bi moo bari ba nga xam ne ni doo ko mën a lii, doo ko mën a fay daal. Léegi nga xam ni nag léegi bidon yi bu fekkoon néewoon dañu jël bidon yi di sànni, mais bidon yi néewuñ, moo tax mënoo koo jël sànni. Léegi nag bi nga xamee affaire explosé fi mu ne ëpp nañu doole, bidon yi bëri nañ bëri nga xam ne essence bëri na bëri nga xam ne ni man ci laa sóoboo. Léegi ma sóoboo nag, man mën naa ndox sax mën na ma fay, waaye bi ma sóoboo ci laa xalaat man sama saak bi kat xaaral ma jéem koo jël rek pour jéem koo wékkoo ànd ak moom génn. Léegi ma dëppaat, bi ma ñëwee ñëw ci booru gaal gi jàpp, maa jàpp booru gaal gi nag, fekk booru gaal gi muy tàkk noonu. Ci la sama tànk bi lakkee nii, mu ngi tàngare mais yëgu jàpp naa sax ne man tàngoor yi mënuma lakk. Yaa jël saak bi wekkoo ko nii, après wàcc. Bi ma wàccee nag di fay noonu, ci la ma benn waay langaamu ni jafandu ma, xam naa manu ndox mu jafandu ma te may su ma ko dimbalee te ma jéem a lab. Après ci laa ko def ni saak bi wadd, mu dellu jàppaan ma, xoj ma, ma nuur. Bi ma nuuree yëngal ko ci ndox mi, moom itam mu bàyyi ma door a nuur réer ko génn. Ci lañ teer foofu nag ci kii bi ci Mangoron.
Ñu ngi ko doon junjoo si bopp xibaar yi, wàllum politique, Yewwi Askan Wi seen bon ëpp ñaxtu tey ji, waaye nag teg nañ ko si suuf, donte nag préfet bu Ndakaaru nangu ko woon. Waaye ñoom li nga xamante ne bi moom la ñu wax ne moo waral ñu daal di koy teg si suuf moo di sàkkuteef goo xamante ne bi jóge na ci ay askan wi si ay bërëb yu wuute, muy kilifa yi diine yi, muy ñi nga xamante ne bi dañoo bëgg a jaay seenam njaay ak jamono tabaski gekk borom xar yeeg ndongo yi nga xam ne ñu ngi nekk si l'examen. Teewul nag ni ki ëllëg Ousmane Sonko ki ñoñam woote nañu ab concert Kastuloor, maanaam xumbute gi nga xam ne amoon nañ ko ayu bés ba ñu daal di génn, ni ki suba lañ ko woote waat. Ñu del si waat seen ndaje ak taskatu xibaar yi ànd seeg Mamadou Sy.
Coalition Yewwi Askan Wi jotul amal manifestation bi mu doon waajal niki tey. Li ko waral nag, leader yi jàpp ni mbir yu bari la.
Ci njàng mi, ci aji màkka gi, ci tabaski bi, ci liggéey bi. Léegi rek am na ñoo xam ne président Khalifa Sall, président Habib ak soxna Aïda Mbodj ñoo leen doon recevoir. Lan moo leen andi woon? Wax li nga xam ne mooy seen inquiétude ci situation Sénégal. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di déglu. Moo tax ñu ne dinañu fomm.
Coalition Yewwi Askan Wi jàpp ni lu ñu bëggoon ci seeni manifestation yi ñu weesu daanaka am nañu ko. Jàpp nañ ni sénégalais yi gëmatuñu régime bi fi nekk.
Li ma wax léegi, li ñu waroon am ci situation bi am nañ ko. Muy ñaar yu am solo. Bu ci njëkk mooy bi réew mi wane nañ ni Macky Sall, waa réew mi won nañ ko gannaaw, ndax li xew ci casserole yi keroog rek wane na ko. Ñaareel bi am solo mooy au niveau international, ndax gis ngeen àdduna bi yépp ni mu traité situation Sénégal. Am nañu dem ba tuddee ko tyran.
Ngir ñu wéyal seeni xeex bile, coalition daat nay woote beneen concert de casserole.
Concert wu casserole bi, tëgg casserole bi, cin yeeg ndam yi ak klaxon yi, mbib mi ci oto yi. Bii paa yokku leen ci vuvuzela. Bële paa dañu ne woon 10 simili, bii paa nee nañ leen 30 simili, 30 minutes lañ ko bëgg, ba nga xam ne ku tollu Nouakchott sax da ngay dégg muy riir.
Donte dañoo dàq seeni liste nationale titulaire, Yewwi Askan Wi di xam ne ni dinañu bokk ci élection yi, dinañu battre campagne itam. Leader yi nag jàpp ni dinañu wéy di maintenir pression bi. Ñu ngi wéy di ñaawlu anam yi nga xam ni moom la ñu tege woon loxo ñenn ci ay député ci manifestation yi ñu génn.
Waa Yewwi Askan teg nañ ci suuf seen ñaxtu boobee. Teewul takk der ñoom waajoon nañ ba jekk, génne nañ seen i woto ak seen i ndaraan ba ci li nga xam te ne bi moo di seen i jumtuwaay ngir mënoon a gàntal ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi li nga xam te ne bi moo di seen ñaxtu googe, bu fekkoon ne bàyyi woon nañ ko, bàyyi wuñ ko woon. Diggante cité Kër Góor gi ba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru def na ci wërngal. Mamadou Dieng ñu teewlu gëstoo, mi ngi àndoon ak Bara Sow.
Ci yoon wi ñu jël, fi ñu gën a nemmeeku ay alkaati yu takku mooy buntu université Cheikh Anta Diop. Fii daanaka seen lim jege na 100, donte sax dañu fi faral di gis bëccëg bu ne ay policiers yu taxaw. Tey lim wi ñu daal di koy ful, ñu di ay takk der yu takkaayu fas yéene jàmmarloo. Mu wute lool ak lañu gis ca cité Kër Góor gi. Fii du barrière, du policier ci mbedd yi nga xam ne jot nañu fa jaar. Ñaari oto GIGN yi ñu gis ci rond-point bi lañu taxaw, ñoom sax dañuy yegsi, ñoom ñuy dem. Gendarmerie mooy wottu itam kaaraange gi ca boulangerie jaune fii ci intersection bi. Ñeenti woto lañu samp, ñaar yi di ay blindé. Ci biir seen lim toll daanaka ci 20 gendarme jàkkaarloo ak ab grande surface. Bu dee place de la nation, ñu gën ko xam ci obélisque, nga xam ne fa la ñu fas yéene woon amal manifestation bi. Fii nag li ñu fi teg ci ay barrière jéggi na dayo lool. Mu di cordon sécuritaire boo xam ne ñoom ñoo wër bërëb bile di saytu bu baax ñi nga xam ne ñooy dox ak seeni tànk. Ñu di ay alkaati yoo xam ne mënees da leen teg bët fu ne ci mbedd yi gën a mag ci Ndakaaru, waaye lii indiwul gàllankoor benn yoon ci dem beeg dikk bi, nit ñi di doxi seen soxla ci anam yu gën a jàppande.
Mamadou Dieng, ñi ñaa ngi dox seeni soxla, waaye amoon nañu njàqare ci li nga xamante ne bi moo di wotepp ñaxtu boobu. Ñu sëpp saa bu ñu déggee lu ni mel rek dañuy jàpp ni fitna day yeewaat ci réew mi. Waral nag amoon nag njàqare goo xamante ni bi day mel ni daan nañuy sibbeeku ci man delluwaat seen bërëbu liggéeyukaay, waaye tamit mën a daal di def seen ak dem ak dikk ni mu waree. Seen i kàddu si gëstub Emmanuel Gaspard Dione.
Tere lii di manifestation ci Sénégal mooy privé population bi seeni droit. Mu waral violence yu metti yi ñu nemmeeku woon ci manifestation xujje gi ñu génn.
Pour man waruñu ko tere yelleefam, dañ ko war a bàyyi mu manifester, ñi encadré ko. Waaw, encadrement bi nag, gouvernement bi, ñi nga xamante ne ñoo nekk en place, ñoom ñoo war a jouer jeu boo xamante ne mooy apaiser ñëpp quoi. Maanaam ñi indi policiers yi, ñi encadré leen, ñu bàyyi leen ñu ñaxtu ba fu ñu war a yem, ñu yem foofu. Alors ku nekk ñibbi sa kër. Donc bu ñu defee loolu rek, fitna du fi yeewu.
Fitna waru fi yeewu parce que kenn bëggul fitna, ndax fitna arrangé wul kenn. Waaw, du état bi, du opposition.
Population yi nekkee ci côté place de la Nation, ñoom dañuy am ay problème pour def seen liggéey ni mu waree saa yu manifestation amee.
Dañoo nekk foo xamante ni su manifestation yi commencé, ñëpp fa la ñuy ñëw, mooy boulevard du Centenaire. Nga xam ne ñun ñu dëkkee Médina ak Colobane di fi liggéey, jafe-jafe yooyu la ñuy am. Tey dañoo dem ba suñu employé, si manifestation amee, ñi nga xam ne dañoo dëkk fu xaw a sori du ñu ñëw. Te donc ñi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi def manifestation, dañu xam ne fii dafa nekk bërëbu liggéeykaay, boulevard la. Donc lu ëpp 20 000 personnes dañ fiy xëy.
Pour waxambaane bi moom, benn xel du dal bu manifestation amee, ba tax na ni ñuy manifester fii ci Sénégal dañ ko war a xoolaat.
Métti rek, métti rek ci ñun ñi nga xamante ne dañuy xëy dem liggéey, dem dóoriwaat, di dem wuti lu ñuy yóbbu suñu kër. Nekk nii tey jii nii suñu xel yi dalul, ndax liñ jot a gis nii, xam nga, doy na waar, doy na waar trop. Manifestation pour man, xam nga, warul mën a demee nii quoi, parce que ñiy manifester moom li leen naqari lañ bëgg a génne seen xol. Kon donc war nañ leen mën a bàyyi, xam nga rek, ñu dox ko ci jàmm ak salaam, gendarme ak policier encadré leen, ñu dox ko ci jàmm ak salaam, nit ñi nekk ci jàmm ak salaam.
Ci fan yi ñu nekk, saa yu ñu waxee waxi manifestation, ñu bari seeni xel du dal. Li ko waral mooy violence yi muy àndal, dem ba ay bakkan di ci rot.
Emmanuel, loola waral bi nga xamante ni bii l'opposition bi teg nañu suuf seen ñaxtu googe, ñu ëpp si askan wi rafetlu nañu ko. Li ñu jàpp moo di day faral di indi ak dal bu fekkee ne ñoom yëngu-yëngu amul si dëkk bi. Waaye tamit am na ñoo xamante ni bi ñaawlu nañu aaye gi ñu leen koy faral di aaye, ndax day nekk loo xam ne day yee fitna tey dee delloo ginnaaw li nga xam ne moo di wàllum démocratie. Ay seeni kàddu si gëstub Mame Seynabou Ba boog Moussa Fall.
10 waxtu ci suba ci marché Barak bu Liberté 6, jaaykat biile butigam moo ngi nekk ci wetu tali bi, toog ci ab chaise am di xaar ay client. Moom miile moo ngi xamle ne dafa noyyiwaat bu baax ginnaaw bi mu déggee ne coalition Yewwi Askan Wi bàyyi nañ seen marche biñ naroon amal.
Kañ ko Yàlla defal na nag, léegi dañoo doon wax dañuy génn, dem nan ba dégg ne léegi dañ génnatuñ, léegi dañ koy bàyyi. Dañuy sant Yàlla ndax àdduna moom jàmm rek ci am solo, te yërmande dafa war a am. Ñi nga xam ne ay commerçant lan ak ñi nga xam te bi seen yoon nekku ci manifestation boobu, ñun ñoo ci sonn rek, ndax boobaa dañu tëj suñu place ak ñu songu yàq suñu bagage. Kon nag comme que bàyyi nañ ko, dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ci beneen mbedd, ñaari gendarme ak benn camion bu gendarmerie taxaw ci buntu Auchan bi ngir sàmm seen kaaraange. Ñu tase fa ak Birane Sène, moom miilee moo ngi ñëwaat ci li mu jàpp ni moo tax Yewwi Askan Wi dellu ginnaaw.
Waa lim ci gis mooy xëy na dañoo bàyyi xel askan wi ak kilifa diine yi, surtout Sénégal nga xam ne yooyu da cee bokk. Donc du coup ak approche Tabaski bii di gën a ñëw, loolu yëpp, mais dama jàpp ne aussi dañ ko reporter rek, maanaam ba beneen jamono, incha Allah.
Mouhamed nag moo ngi xamle ni lii day firndeel ne rek leaderu coalition Yewwi Askan Wi ay patriote lañ.
Dàq boobu ñu ko dàq dafa am ñaari muy firndeel. Dafay firndeel ni ñii ñuy jiiñ ne dañoo bëgg a yàq réew mi, ñooñ nag ñoo am esprit bu élevé ci ni yor réew. Ñii ñuy jiiñ ne dañoo bëgg a yàq réew mi, ñooñ nag ñoo xam ne wane nañ ci xar kanam goo xam ne bis bu ñu leen dénkee ëllëg dinañ yor réew mi ci anam gën a rafet. Parce que loo xam ne dañ koo daganal, charte réew mi moo ko maye. Waroo def demande, da ngaa war a yëgle. Nguur gi moo amul benn raison pour di interdire ay manifeste jàmbur.
Jaajëfal ko Mame Seynabou Babou. Ñu daal di wax ci leen di kuréel gi nga xamante ni bi nag ñooy doon sàkko ngir ab charte non violence ngir ñu daal di koy xaatimoo ci réewum Sénégal, di cadre bi nga xamante ni bi moo ëmb ay nitu diine, di cadre unitaire de l'islam CUDIS, mbég nañu lool si ginnaaw tellu ginnaaw gi nga xam ne waa Yewwi Askan dellu nañ ko ginnaaw seen ñaxtu googe, muy wane ne rek ñoom lañ doon sàkku ñu ngi ci am njeexital, te ñu ngay wéy nag di dox jàmm ji, te dañuy wéy tamit di taxawee ñi nga xamante ne bi moo di xaatimoo gi ñu sàkku si kilifa yi politique yi ngir ñu daal di koy def ba jàmm sax ci réewum Sénégal. Docteur Cheikh Gueye kenn la ci ñoom, ñu teewlu kàddoom ci jokkoom ak i rajo téléphone Maam Abdou Gueye Kassé.
Dañoo jàppoon ne réew mi laajoon na ñu fàttali ñi nga xamee ne ñoom ñooy ñi ko séq, surtout ñi nga xam ne ñoo séq langue politique bi, ne mbiru violence dañ ko war a moytu. Ba tax na ñu proposé leen woon ñu signé charte boo xam ne balaa ñu koy signé moom dañuy toog waxtaane ko. Bañ koy def, loolu la situation bi laajoon na élection locale yi ragaloon nañ ko ci. Waaye nag bañ ca génne it terewul ñu ko wéyal suñu liggéey di fexe charte boobu ñu jëmmal ko. Te ñu jàpp ne def ko ci suuf moom moo ëpp efficacité it ñu def ko. Loolu jàpp naa ni képp koo xamee ni yaa ngi yëngatu ci mbiru médiation ak régulation xam nga ko, dafa am loo xamee ni dañ koy def ci suuf, am loo xamee ni dañ koy def ci kaw.
Ginnaaw loolu, waxtaan nañu ak ñi nga xamee ni ñoom lañ ci war a waxtaanal ñëpp, ba jàpp nañ ne lenn ci li nga xamee ni am nañ ko ci calme wala ci yenn manifestation yi ñu annulé wala yenn autorisation yi ñu am, bokk na ci suñu liggéey.
Ñu wax ci leneen, wutali feneen di diwaanu Ndar ak Langue de Barbarie. Foofe nag nga xam te ne bi ndox mi di géej ga daan wutali dëkkuwaay ya, ba sax am ñoo xam ne nangu woon na seen i dëkkuwaay ba ñu tuxal leen feneen. Jëwriñ ji nga xam ne mooy wàllum bokk moomeel yi di Omar Gueye amal na fa tànki nemmeeku liggéey gi nga xam te ne bi mooy aar li nga xam ne moo di géej ga muy wutali askan wa di ding ba daan nay noppi. Ñi nga xam te ne bi ñoo ñàkk seen i kër, wutal nañ leen foo xam ne fa la ñuy nekk. Ay kàddoom moom Omar Gueye, ñu teewlu kooku moom alal si ñang.
Ci ndigalal président Macky Sall, ndax moo ñëwoon fii ànd ak président Macron, ñu wax ni dinañu defar digue de protection pour que géej gi ni muy nangoo kër yi mu mën a taxaw. Loolu nag gis nañu ni liggéey boobu yemb na, pare na complètement, vraiment avec toutes les commodités. Defar nañ ko. Ñun sax bi ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, parce que man biñ koy lancé maa ngi fi woon, gisoon naa ni mu meloon foofu. Bi mu paree ñëw naa fi xool, gis naa ni mu mel. Wax dëgg Yàlla, am nañ sax surprise, parce que bi ñu ñëwee gis li ñuy récupérer ci plage bi bare na, bare bu mucc mucc ayib. Gis nañu ni ñiy napp ñi ngi teg seen gaal à côté, gis nañu ni plage bi set na, rafet na. Wax dëgg Yàlla, loolu am nañ ci mbégte. Ñaareelu projet bi bu am solo boo xam ne sax dafa am liaison ak bu njëkk bi, mooy ñooñu géej gi nangu woon seen i kër. Président Macky Sall dafa décider tabaxal leen ay kër yu mucc ayib fii ci Diogop, lu war a mat 500 kër yoo xam ni yu mucc ayib lay doon. Yenn yi R+1 lay doon, yeneen yi doon yenn ay kër yu mucc ayib. Loolu c'est extraordinaire, 500 kër ci site bu mel nii nga xam ni li ci war yëpp def nañ ko. Voirie bi day am assainissement eau pluviale, maanaam ndoxu taw bi niñ koy drainer yóbbu ko. Eau usée, defar nañ fi sax station boo xam ni day jël eau usée yooyu, traité ko, lëkkale ko yeneen station ONAS yi am ci biir Ndar. Defar nañ fi yoo xam ni ay kii yu mucc ayib la, te projet bi bu paree dina am ay école ci biir, dina am ay marché, dina am centre dina am lépp daal li nga xam ni dëkkuwaay laaj na ko.
Li ñu gën a yittewoo nag ci dëkkuwaay moo di dund gu ñoŋ, te dund gu ñoŋ li koy gën a joxe moo di dunde li ñuy bay ci réew mi. Waral nag mbayum réew mi, rawatina li nga xam ne moo di mbayum dër mi ci zone des Niayes, ñu daal di taxaw temm ngir jàppale ñi nga xam ne ñoo di baykat ya, wutal leen ay bërëb yoo xam ne bu ñu jaayee, bu ñu bayee ba noppi, dinañ ko daal di mën a jaay. Diggante commune bu Fass Boye, Kër Moussa ba Jendeer daan nañuy daloo nag ay bërëb yoo xam ne moom la ñu duppee écosystème soutenable ngir mën a jaay li nga xam ne mooy tukkee ci mbay mi ba yàqu-yàqu yi daal di wàññeeku. Pape Malick Ndaw mooy secrétaire général makkaanu jëwriñ ji ñu yor jénk wàllu mbay mi. Ñu teewlu kàddoom ak Babacar Seck.
Plateforme yooyu nag lu am solo la, te foog naa ne lu soxaloon aussi baykat bi la, parce que gis nañ ñëpp, gis nañ ci télé bi, nekkatul loo xam ne wax dëgg Yàlla secret la. Dañ doon bay ba pare duñ am fuñ ko denc, des fois ñuy tuur soble bi, te loolu gënaluñu. Comme réussir nañ production, xam nañ ne léegi production bi macha Allah, su leen état bi jàppalee mën nañ yokk production. Li des nag mooy commercialisation bi ak denc production boobu. Te foog naa ne plateforme yi tey ñuy posé te mu war a doon juróom-benn, ñu war ko mën a tabax ci atum 2022 bi fii nga xam ne fédération bi dinañ ci am ak feneen fi nga xam ne ci zone des Niayes bi. Loolu dana dindi coono baykat bi, surtout si wàllu commercialisation. Dana aussi jox xale yi ay xëy pour au moins ñu xam ne réew mi mën nañ fee yeewoo, am fi liggéey, tekki fi, bañ a dem di jël ay gaal di dem bitim réew. Donc problème exode rural bi, je crois que plateforme yi bés bu ñu commencé liggéey dana régler problème exode rural, dana régler aussi mbirum pauvreté bi, dana ci am en partie lu mu ci joué.
Ginnaaw mbay mi, ñu wax jëm si wàllum njàng mekk gëstu gi ak kuréel gi nga xam ne moo di suñu bibliothèque bi daloo si diwaanu Bargny ab lël boo xam ne waxtaan la si téereb ki nga xam ne moo di Baba Zoumani gi nga xam ne del siwaat na nag si wàllum xarañtef, rawatina si li nga xam ne moo di li waral ñuy gën a bàyyi xel li nga xam ne moo di njàngale yi tukki ci réewu Afrique. Nekk na loo xam ne amal nañ ko nag ngir gën a jagleel ndaw ñi ñu daal di am ay royuwaay, waaye tamit ñu gën a fonk li nga xam ne moo di yër ak liir li nga xam ne moo di téere yi. Ñu dem ba Bargny fekk fa Babacar Seck.
Médiathèque Abbas Ndione bu Bargny dalal na ab book club, ñi ko def di association Suñu bibliothèque. Téere Baba Zoumani gi Di sagesse africaine appliquée à la gestion dans l'entreprise, moom lañ fa doon waxtaane ci teewaayu mbooloo mu am solo.
Question bi nga xam ne bii tout le temps day ñëw ci question yi may gars yi di poser, dañ may laaj naka la ñu mun a boole suñu melokaan ñun en tant qu'Africain ak li nga xam ne nii moom la ñu tubaab bi di laaj en matière de modernité. Ma ne leen nag ne loolu ce n'est pas antinomique, c'est-à-dire que féewaloowuñu. Li ëpp maanaam mooy nga gëm sa bopp. Garab su amul ay reen dafay dee, nit su amul ay reen tamit dafay dee. Soo wóoluwul sa bopp, su fekkee ne fi amuloo ndam nga kontaan ci yow li nga nekkee, amul dara loo xam ne mun nga ko def mu ci convaincre leen.
Nekk kàngam te am jaar-jaar tax na ñu tànn bindkat bi ndax mu nekk royuwaay ci ndaw ñi.
Bon, Baba aussi, boo xoolee parcours am, nit koo xamante ne première fois nga nekk directeur général, yaa ngi am 28 at. Xam nga loolu bëriwul, nit am 28 at diriger société internationale. Donc benn, donc dafa teel a am responsabilité. Deuxièmement, Yàlla may na ko dëkk bu dul boo mënti gis ci àddina, dem na fa, d'accord. Yàlla def na jiite na xeetu nit boo mën a gis ci àddina, jiite na ko. Yàlla def na ne dafa di nit koo xamante ne li mu am daf ko bëgg a bokkante ak nit yi.
Médiathèque bu Bargny dugal nañ ci lu ëpp 100 million ci sunuy koppar. Ñi ko def di ñu cosaanoo Bargny.
Ñu nekk beneen dëkk bu nekk ci région Afrique, boo ñu woowee mën nañ la tam def loolu. Am na ñu ñuy waxal ñu ngi États-Unis, ñu ngi ko bëgg a def seen dëkk. Am na ñu ñuy waxal ñu ngi Kaolack, am na ñu ñuy waxal ñu ngi Saint-Louis. Donc dañu bëgg aussi nit ñi li ñuy wax nañ ko jëfee. Xam nga loolu la ñu wax fii, ñun dañ ko jëf. En 6 mois, on a investi plus de 100 millions de francs à Bargny.
Fexe ba lépp li ñu def jiital ci nit ki mooy jubluwaay sunu bibliothèque. Seen bébét di waxtaane yeneeni téere.
Bind na ay téere yu bëri ba fi 100 at ginnaaw bu mu làqoo, dañuy wéy di ko fàttaliku ay bés bi yëpp. Seydi El Hadji Malick Sy, si fàttaliku googee, groupe média Malay Tànki nemee ko fi nga xam ne moo di dëkk bu sell ba di Tiwaawan, fekk fa xalifa bu tedd ba ak njabootu Seydi El Hadji Malick Sy yëpp. Si kàdduy xalif bi, Sëriñ Maodo Sy daal di delloo njukkal ñi nga xam ne ñu di waa E-Media si liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, rawatina luy gën a jëmale diinay l'islam kanam, rawatina njàngale mag ñi ci réewum Sénégal, di loo xamante ni bii nag Mamadou Ibra Kane ak ñi mu àndal nee nañu seen jubluwaay ak bëgg-bëgg moo di njàngalem Seydi El Hadji Malick Sy ñu gën koo wasaare, gën koo yaatalit ci réew mi. Ñu dem ba Tivaouane ànd ak Isidore Alexandre Sène.
Ci ndorteel màggalub xarnu bi nga xam ne de moom la Seydi El Hadji Malick Sy génnee àdduna, waa groupe E-Media Invest taxaw ci bu baax a baax, te njabootu El Hadji Malick Sy bi fi nekk rafetlu ko bu baax a baax.
Man dama kontaan ci message yi ngeen di jàllale ak ni ngeen di traité lépp loo xam ne xew na ci réew mi. Ñuy bëggee ci seen média yi, waaye particulièrement yéen, da ngeen gën a kawe ñu bari ci xalaat. Da ngeen am maîtrise de soi ba dara du leen tiital, sago ngeen di doxe, xel mu dal ngeen di waxe. Ñu ngi leen di suivre, di bég ci seeni waxtaan ci biir ak ci biti, ñi nekk ci chaîne bi yëpp ak rajo bi.
Invest taxaw ci bu baax a baax, te njabootu El Hadji Malick Sy bi fi nekk rafetlu ko bu baax a baax. Waa groupe E-Media Invest bokk na ci li ñu faratal lii di information buy tukkee ci kër diine yi.
Loolu moo tax groupe E-Media ànd ak délégation bu takku ak itam équipe de couverture yëpp ñëw taxaw ci wetu xalif général des Tijanes, ñëw taxaw ci wetam pour ne ko taxawaayam rafet na. Dafa taxaw nag taxawaayu leader niñ koy waxee, ndaxte leader mooy koo xamante ni ko am vision, mooy xàll yoon wi, mooy gis li nga xamante ni ñu bëri duñ ko gis. Li muy wone centenaire bi, maanaam xarnu bi, que def ko doon séentu bu yàgg. Boo gisee organisation bi nu mu jaaree yoon ak nit ñi ñi dalal, mboolo mi lu mu takkoo ba ñëpp ku nekk ñu dalal, loolu dafa firnde ni que def ko doon waajal. Loolu donc benn ci leadership bi.
Ci bile audience ci la Serigne Maodo Sy xamle ne bokk na ci chantier yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag ci ki nga xam ne moo di xalif général Serigne Babacar Sy Mansour, Zawiya El Hadji Malick Sy bi nga xam ne dañoo nar a soobu ci liggéey bi. Waa groupe E-Media Invest ne dañ ci dugal seen loxo jarale ko ci seeni support médiatique.
Mu taxaw ne: "Ah, man kat juma Alhaji Malick bi foog ma yeggali ko, ma yeggali ko, ndaxte yàgg na, ku ci nekk dugal nga ci sa loxo, waaye li ci des nag moo ñu yeggali." Mu teg ci ne bu noppee ci jumaa ji mu ñëw ci zawiya bi. Loolu def ñuy delloosi ci maam Maodo Malick radi Allah taala anhu, nu mu gisee woon diine bi, parce que dafa ne jullit diine bi balaa nga koy matal ñett ñett am na ci: gannaaw bi nga gëmee sa borom ak gëm ne Yonentem Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo yonentem mooy jumaa ji, zaawiya bi ak tool bi. Tey nag bu sëtam ñëwee topp ci tànk yooyu, ah, loolu du bett kenn, du bett kenn. Loolu moo tax ñu ñëw ci wetam.
Visite bi nga xam ne ñoom ñi ngànk groupe de presse bi de def nañ ko fii ci Tivaouane, bokk na ci li nga xam ne de ñoom responsable yi def nañ ko, moo di jaar ci mausolée yu bari fi nga xam ne nag moo di fii ci Tivaouane ngir ñaan. Waaye ci weneen wàll wi, ñii di taalibe tijaan yi nee nañu kontaan nañ lool ci liggéey wi nga xam ne de ñoom waa E-Media Invest ñu ngi koy def ci biir Sénégal.
Gëstu xamle bi dañuy wutee diwaanu Saloum, jabu mag ba marché central bu Kaolack, ñu ngi ko sosoon atum 1917, di jab boo xamante ni bi nag ràññeeku na lool, ay junni junni doomi aadama di fa suturlu bis bu jot. Waaye nag at yi nga xam ne génn nañ ko, seetlu nañ ko ak lakk goo xam ne daanaka at mu jot mu daal di fay am. Nekk na loo xam ne indil na njàqare jaaykat yi, waaye ñu bëgg a ab taxawoo ko gën a yeesal mu gën a dëppook jamono, nekk na loo xam ne bokk na seeni mbëbët. Adama Sarr, Asu Mbay.
Mu nekk ci xolu capital bu Saloum, marché central bu Kaolack dey ñoo ngi ko dal di sànc ci atum 1917.
Marché central bu Kaolack, ñu ngi ko sanc moment bi nga xamee ne Kaolack muy nekk commune 1917. Bu ñuy xool moom la ñu wax ne mooy commune Kaolack, si la ko tubaab yi créé entre 1917 jàpp 1920. Si la nga xam ne lu jëm ci wàllu marché Kaolack si lañ ko taxawal. Waaye nag lu jëm ci biir marché bi nga xam ne dem nañ ba nit ñi mën a ràññee ne objectif nga am ko jëm fenn, ñu ngi mën a tudd lu mel ni comme mbaar yi. Mën nañoo wax ne mbaaru tame mooy mbaar bi fi njëkk ci marché central bu Kaolack. Ba fi mbaar bi nekk tamit nag, ay garab ñoo ko waroon ak ay bâtiment tuile. Loolu mooy départu marché central bu Kaolack.
Jaba bu Kaolack day yaatuwaayam nag daanaka toll na ci 30 hectare.
Dayoo marché bi suñ ko doon wax, booy xool marché bi lu mu dee dee ëpp na 5 hectares wala mu ngi ci 4 hectares jàpp 5. Mu nekk marché boo xam ne nekkul marché bu tuuti. Waaye tey bu ñuy wax hectares yooyu noonu, boo ko doon méngaleeg ak yeneen marché yi, marché bi ëpp na 30 hectares. Ndaxte marché bi mën nga koo topp yaa ngi moom ba marché géej, yaa ngi moom ba marché zinc, yaa ngi moom ba marché poisson. Marché bi dafa amoon indicatif, ndaxte autorité yëpp fi lañ daan dajee ci place l'Indépendance bi nga xam ne moo nekkoon fay fi ñu wax garage dërëm dërëm. Tey jii mu mujj nekk centre commercial Cheikh Al Islam. Loolu moo lay jox ay jeexital ci marché bi, ne marché bi poids bi amoon dafa diis, ndaxte suuf soos noonu nekkoon place l'Indépendance, suñ demee ba tuddee ko kilifa gu mag googu, moo lay jox image ne la mbir mi sa départ bala.
Bu ñu sukkandikoo ci njiital commerçant ak ñi nga xamee ne ñoo di industriel du Sénégal, lakk yu bari yi nga xamee ne ñoo ngi koy nemmeeku ci marché central bu Kaolack, li ko waral bari na lool.
Bi mu ngi màgg, waaye defuñ benn xool ne lii dañ ko war a soppi, ndax souvent li may wax sama mbokk commerçant yi, kuñ ci dem sa kër xam ne soppeeku na. Waaye ñun dañoo ñëw ci marché bi, marché bi dañuy jox plus que li ñu yaakaar ci moom lu ko ëpp. Waaye ñun soppiwuñ marché bi, ñun suñ kër lañ soppi ak suñu oto yi. Su ko defee nag marché bi day toujours day nekk en rade di wàcc. Ak courant bi nga xam ne tamit courant depuis 1900 kenn xamut, te ñu nekk ci 21e siècle te ba tey changé wuñ ko. Waaye nag loolu fan yii Senelec mu ngi ci am ay jéego ba commencé na ko ci centre commercial bi di changé courant bi pour indi ko beneen installation boo xam ne bu dëppoo ak jamono la. Waaye marché bu mag bi moom ba tey installation bu fi newoon moo fi nekkaat, jàppal ma jàpp, jokkal ma ma jàpp ko. Su ko defee Senelec seetaan loolu, ñun ñi seetaan ko, loolu moo indi lakk-lakk yi fi am yu bari sax. Ndax boo xoolee at bu nekk ñu dégg fi lakk, lu muy ñëw par période nawet du koy indi ngelaw. Ngelaw li lan lay def mooy fii li amul connecteur yu ci ëpp yu bari sax. Ndax boo xoolee at bu nekk ñu dégg fi lakk, lu muy ñëw par période nawet du koy indi ngelaw. Ngelaw li lan lay def mooy fii li amul connecteur yu ci ëpp, buñ laalantee rek nga gis mu indi jéye wala zinc yi, te zinc yi moo fi ëpp.
Daanaka mu toll ci jaba yi gën a mag ci Afrique sowu jant. Marché central bu Kaolack nag dayo bi mu am dey war na mën a tax ñu gën kaa jox gëdd bu mu mérito.
Jaajëfal ko Adama Sarr si gëstub marché central bu Kaolack boobee bokk si jax yi gën a mag si Afrique soowu jant. Fii lañu yëkkate ñun jataay bi la xibaar. Jaajëfal leen si teewlu beneen jataay 19h45 lay doon si kàllaamay nasaraan ak soxna Adama Anushka Ba. La total di wéy ni neskis ak Abdourahmane Ly. Xibaar yi di wéy ni si www.emedia.sn.